12 juin 2022 fii ci arène nationale, ci diggante Armée bu Ngéwël ak Fourrière. Fourrière moo ñu woon ginnaaw, Armée bu Ngéwël moo takk bando bi ci bopp bi. Armée bu Ngéwël moo takk bando bi. Bëre nañu bi mooy quatrième round. Combat bu metti waay, combat bu méttee métti métti métti. Combat bi ku gën a physique, ku gën a physique, ku gën a physique. Fourrière saako yi lay bëreel. Armée bu Ngéwël cokkaas na mais dara dalul. Fourrière war na ko ndomb. Fourrière war na ndomb Armée bu Ngéwël. Fourrière war na ko ndomb. Fourrière war na ko ndomb. Fourrière war na ko ndomb.
Waay bëre waay.
Fourrière daa diis. Fourrière daa diis. Armée bu Ngéwël tànte na lépp. Fourrière daa contact ba os. Fourrière dafa contact ba os. Fourrière, Armée bu Ngéwël fii ci arène nationale. Fourrière moom si saako yi rek lay bëreel waa ji.
Armée bu Ngéwël ak Fourrière. Bara Gaye. Waaw, li du simple de bëre door la. Armée bu Ngéwël, Fourrière.
Jàppante bi yàgg na.
Arène nationale la nekk. Eh, bu kan la? Armée bu Ngéwël ak Fourrière. Waaw, boobu Youssouf Fall la, sama xarit. Amadou Fall Seyer Ndiaye. Victoire bi rythme. Siteu micro. Siteu yaa ngi noonu rek. Ah. Siteu bàyyi ma. Armée ak Fourrière ba mi-temps dem na de. Li bëri war na 15 minutes. Armée bu Ngéwël, Fourrière.
Seen combat bi metti na trop.
Armée bu Ngéwël, Fourrière. 2290. Waay, combat bi yàgg na.
Armée bu Ngéwël ak Fourrière, jàppante bi yàgg na. Jongle na ko, daan na ko. Armée bu Ngéwël jongle na Fourrière, daan ko. Fourrière waaru na. Armée bu Ngéwël daan na ko. Fourrière daan na kii di Armée bu Ngéwël. Fourrière dafa mën a bëre. Armée bu Ngéwël daa mën a bëre ndeysaan. Yëkkati nañ ko. Oh là là, Fourrière jommi na. Fourrière jommi na. Grand Yoff mbooloo am na defet. Da ko jongle daan ko. Da ko jongle daan ko. Ah, dañu ñu ngi dem contest. Da ko jongle daan ko. Armée bu Ngéwël a ñu ne le.
Fourrière la.
25 000 lekk dañ ko bàyyi, booy bi daan na ko bu yàgg. Lii du yoon. Ay xale lañ, 25 000 lekk CNG 25 000 lekk dañ ko war a xoolaat.
Waaw.
Ndax dañu fi dina ko da koo daan bu yàgg, da koo daan bu yàgg.
Mooy chute bu njëkk bi.
Sir bu njëkk bi da koo daan, ñëpp gis nañ ko. CNG dañu bàyyi 25 000 mbër yi lekk, du yoon. 25 000 xale lañ, dañuy wut. Lii du yoon.
Premier chute bi lan moo tax nga yaakaar da nga ko daan?
Waaw. Dama doon jongale ma kii ma yokk ko.
Non, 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 non. Bi ngeen dawee tax mu takk sa ginnaaw nga jéggi saako bi, chute bi da nga sentir ni moom def na quatre appuis.
Waaw. Daan na. Non, dafa tegu.
Dafa tegu.
Dóor.
Ah, kon léegi li leen làmb may xam ngeen ko, jarul xeex, jarul xuloo, jarul dara.
Waaw.
Def leen seen recours. Très bien, très bien.
Wala CNG nañu bàyyi 25 000 mbër yi lekk ci ay recours, du yoon. Ñi ay xale lañ, dañuy wut. Ñi ay xale lañ, dañuy wut.
Merci.
25 000 yi dafa jaaduwul.
Merci, merci.
Waaye damay sant bu baax rek, sant waa Grand ba amu seen fay.
Fourrière mooy wax ni day contester chute bi. Fourrière day contester chute bi. Fourrière day contester chute bi. Fourrière day contester chute bi.
Ah.
Boy Jules ak Fourrière.
Waaw, loolu am na solo. Boy Jules ak Fourrière, yéen ñaar ñëpp ay ndaanaan ngeen, ay champion ngeen, doo leen yàq làmb. Kaay leen taxaw nii, kaay leen nii sama wet. Yéen ñaar ñëpp ay ndaanaan ngeen, yéen ñaar ñëpp seen ay combat day neex. Musoo leen match nul, musoo. Ah, yow match nul nga ak Thiely wala? Ah, musoo. Aja ma bàyyi la nga nuyoo.
Bon, bismillah, bismillah, inna wali yàlla. Di nuyu askan.
Mooy Fourrière HBK bu Grand Yoff, mais nekkatoo écurie Grand Yoff, foo nekk léegi?
Déedéet. Léegi écurie Père Diène Ndiaye laa nekk.
Écurie Père Diène Ndiaye. Ok, pour information.
Waa, di nuyu assistance bi yëpp, ah. Di nuyu sama papa yi toog. Di la nuyu yow géwlu VIP bi. Chaque jour du ma taay di ko wax. Di la bëggee bu baax a baax.
Ndeysaan, yaa baax, jaajëf, yaa baax.
Lu ngay wax mooy làmb xale. Ci awkat tamit xale.
Waaw, xale, waaw.
Kii tam tëggkat tamit xale. Waaw, te loolu mu ngi si yéen ñaar.
Ndeysaan, ndeysaan, yaa baax.
Waaw, di la wax sama papa Bécaye moom day xaar jamono neex.
Ah waaw, xew yi na yàgg na, yàgg na.
Voilà, noonu la demee. Moom gis nga day jaxase turu mbër yi rek.
Waaw, xameetu leen.
Waaw, noonu la demee. Di leen bëggee bu baax a baax. Di bëggee promoteur bu baax a baax. Di la naan tëgg nga ñu jar a tëgg. Lu may lancé nag défi la pour gars yi yëpp. Sama champion yi nga xam ne ñoom ñu mu jiitu ñëpp. Jour si stade lépp lu fay neex maa koy def. Abdoulaye Ndiaye xam na lu may wax bu baax. Lépp luy neex stade maa koy def. Et di woo sama international nag bu baax a baax. Di nuyu tamit sama lion yi. Ci li ñu jëm nii ñu am ci ndam bu koy seen jox. Mooy coupe du monde bi. Ñu am ci ndam bu koy, rawatina waa Grand Yoff.
Pour sa international Formose Mendy.
Formose Mendy mooy sama international.
Waaw, gaynde Grand Yoff.
Xaalis bu bari la may may. Yow dama la ne sa booy ne leen ñu bàyyi dugg mbalit.
Mais kii Pa Abdou Cissé mooy gayndeem de, nuyool.
Te siwul loolu. Ñaar lañ yor. Ñaar lañ yore.
Ak kan? Pape a Cheikh
Formose Mendy ak Cheikh Kouyaté.
Yadel.
Waaw, te ay ñoom Ousmane Sarr ñëwaguñ.
Acca, bàyyil mu nuyoo, bàyyil mu nuyoo, acca.
Bismillaahi rahmaani rahiim.
Xaar bu jamono neex.
Ayca.
Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu suñu papa yi, ñoom Père, gars yi fi teew ñëpp, ñoom Père Gora, xam nga ñoom Baye Balla bu waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk ñëpp, waaw, di leen bëggee, di leen jégalu waat bu baax a baax.
Ba ngeen nuyoo waxul noppi.
Moom lii la am ci làmb, dañ ko bàyyi mu wax rek loolu Thiès. Ñu ngi santaat ñëpp ñi nga xam tamit ñoom laa àndal, ci mel ni jiili ak ñi nekk ci biti, ñoom Aada, Papa Balde, xam nga Pa Omar, maa leen sant bu baax, di nuyu waa Pikine bu baax, waa Alkayda, xam nga ñëpp maa leen di bëggee.
Seen combat tolluwaay bi yéen ñaar xam ngeen ko.
Peut-être moom xam ko, mais man xam naa li ma la jaral, xam naa li ma jaral, xam naa ne fi muy ñëw sama toolu maam.
Ah, yéen waa Fallaye tam ngeen wax boobu de, foofu suñ toolu maam.
Moom daa am lu mu koy laaj. Toolu maam bi laa bëgg a xam ñoom la lañ fa doon bay. Man loolu laa am question boobu laa am pour tontu.
Oh, alumel. Ah.
Non, ne bay nga wax, ngay wax waxu bëre.
Yow da nga sibul del wax rek.
Non, lan ngeen fa daan bay lañ la wax.
Modou, ñun duñu ay déggoo li ma la wax, kii lu mën a xew, lu mën a xew ci suufa, incha Allah damay toog ci dënnam bi, day daanu par la force.
Yow si ban anam nga war a daane yow?
Doole, man bëre.
Yow maa la dàq bëre, maa la dàq xeex.
Sañ-sañ.
Lépp lu làmb di laaj maa la ko dàq.
Yow daw nga sama combat six fois.
Parce que man ak yow du yoonu làmb.
Waaw, mais léegi instant bi yoonu làmb la wala yoonu làmb?
Waaw, moo tax nag dama lay jàpp defaral la dem xool leneen.
Waa léegi yow mi doon daw taxaw, man ma ne ci yoon ñëw, dama lay romb par force. Man saxaar buy daw laa, lu taxaw sama kanam dama lay fël.
Ay booy bu ndaw bi mooy dirigé de, wax ko loolu, booy bu ndaw bi mooy dirigé. Bu fekkee moom xamul loolu, na ko dem laaj gaay.
En tout cas moom bu arbitre yi def 5 minutes combat yu ndaw, combat bi moom waruñu koo def 5 minutes. Bii combat bu mag la.
Kii naa ma moom 5 minutes.
Non, mais parce que maa bëgg ngeen bëri ba si kanam.
Kon ma tooñ waa Grand Yoff, damay ñëw rek.
Da ngeen day teel a jeex.
Déggoo lu mu la wax naa ko, waxaat naa ko, lu Ama Baldé laa koy tegal. Te bu arbitre sifflé dina xam ne lépp.
Waa léegi ku dëkk ak Ama Baldé noo war a mel?
Dogo. Déggoo lu mu la de, moom daa dëkk ak Ama Baldé, mais duruwul dara si Ama Baldé. Man ba may booy bu ndaw, sama booy la lañ ma doon wooye, Ama 2 lañ ma doon wooye.
Eh boy bi boy. Eh boy bi wow na de Fourrière.
Déggoo lu ma la wax de, daa dëkk ak Ama Baldé, mais duruwul ak tous si Ama Baldé.
Man maa ngi fépp ci làmb, man damay mbapat, damay def lépp. Fu ne laay dem ci àll bi. Man damaa bëgg làmb, damaa gëm làmb. Du kii du jour ba du moom mooy taxaw sama kanam naan day samp jaagal, dama koy duma duma yu métti, dama koy daan.
Mbapat muy wax, man luur laay bëre, moom léger lay bëre, maa moom bokkuñu sax.
Foo tele?
Waa dañuy waat waa Grand Yoff bu baax a baax, di nuyu tamit xam nga.
Waaw.
Dafa ñëw di jéem a suufu sama coach Jules Baldé, naan Jules Baldé mooy meilleur coach, te xamul ne Jules Baldé boo waxee yooyu da gën a yokk entraînement yi. Ma koy nuyu waale, di ko bëggee waale bu baax.
Yow kooku suñu grand la, man kooku suñu grand la. Waa sama papa la, sama maam la. Boobu ngay dégg dëgg naan ma ay fii la xale dañuy woo waa Grand bi yëpp jàpp si combat bi.
Aca wooteel.
Xam nga man ñuy jàpp sama combat dafa bëri. Di woo sa diaspora bi ñëpp. Ku si mel ni Sambala maa ngi lay woo bu baax a baax. Jibi Diallo maa ngi lay woo, yoog waa kër ga yëpp. Di woo sama papa Rodou Sankare maa ngi koy woo, di woo famille bi yëpp, di woo Baye bu Ndoy. Moom day jàpp si lépp, bu dul entraînement, bu dul dara, bu dul combat, bu dul dara, da ciy jàpp. Di wax mooy lu ñàkk jox jëriñu wax sànq, may la doole, may la xaalis.
Waaw.
Bébé Sey da lay may doole, may la xaalis.
Mooy may la xaalis ndeysaan. Kooku maître Ousmane Seye papaam noonu la mel.
Papaam moom da lay may doole, may la xaalis. Daf ñuy yóbbu saal ñuy daj lu métti.
Ndeysaan.
Ne ma gaynde loo bëgg soo ba jant gi soo maa ngi yow nekkal ci lu nga war a nekk rek.
Bébé Seye. Ndeysaan.
Barke Serigne Touba. Kii sama mafia ak sama link xajul ci kawam.
Kontaan nañ. Ah. Bou Siteu de nee na moom rek am link. E wooteel yow.
Waaw Modou.
Waaw aja waaw bàyyi leen link bi nag, link bi Bou Siteu ko moom, link Bou Siteu ko moom. Aja.
Waaw Modou, damay santaat Serigne Touba bu baax, santaat Serigne Touba, santaat Serigne Touba, di sant sama Serigne, Serigne Cheikh Fall Mbaor. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér, di si ñaanal Serigne Mountakha Mbacké gudd fan ak wér.
Ndeysaan. Amin.
Bépp xalif général maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Di woo waa Pikine yëpp, di woo autorité yi nekk Pikine yëpp, ku ci mel ni Thierno Amadou Ba, comprendre nga, ñoom monsieur le maire Amadou Dia Issa Pouye, ñëpp maa ngi leen di woo, Babou Cissé. Waaw, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Dugg naa ko
Eh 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 eh.
Mbalit bi ngeen di bàyyi yéen waa Pikine, mbalit bi ngeen
Waaw waaw, bàyyi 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 mu yeggali garaaw. Waaw garaaw garaaw, taxawal nii, bàyyi mu sedd. Yeggale yeggale.
réeré mbir xam nga.
Momo.
dem seen làmb, demaat seen làmb, mbalit rek ngeen
Waaw, kii du ma may ma.
Eh eh xaaral xaaral xaaral. Massa massa.
maa koy jàpp, bàyyi ñu mobiliser mu
Waa Njaay.
Non, Ndiaye, Ndiaye, xaaral, xaaral, Boy Jules, Boy Jules woote, Boy Jules.
Waaw, di woo.
Boy Jules ñoo bokk koñ Pikine, xaaral mu woote.
Di nuyu waa koñu Afia.
Bàyyi la ngeen def waaye
Di nuyu waa koñu Afia bu baax a baax. Xam nga, di leen woo ci combat bi, waa Pikine marché Zinc, waa Ñangal, maa ngi leen di béggee, di leen woo yéen. Tubaab Jalaaw, Ndaayaan, Géeróom, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Waa Afia maa ngi leen Mbalit la.
Bi yan bale. Aja gaawal.
Di woo waa Afia bu baax ak waa Malmi, comprendre nga.
Waa kaay taxaw.
Di woo Ibna.
Waa taxawal waa.
Fàtte nañ ñii dañoo war a yéeg.
Dañoo war a yéeg, wooteel gaaw.
Di woo Ibou Nagro, di woo Fatou Diallo bu baax.
Waaw.
Di sant ñëpp ñëpp, autorité Pikine yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Thierno Ba, Isaaxa Diop, Amadou Diarra, ñëpp maa ngi leen di woo ñëw jàpp. Supporter yëpp nañ ñëw. Cappal Thiam.